أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci seen téere Kitaabu Tawxid. Ñuy jël tey xadis Abdullahi Ibnu Amr. Ba tey bunt bi mooy alam tara ila allazina yazcumuun annahum aamanu bima unzila ilayk. Abdullahi Ibnu Amr nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa yuminu ahadukum xatta yakun xawaa tabaan lima jitu bihi. Laa yuminu ahadukum xatta yakun hawaahu tabaan lima jitu bihi. Qaala Nawawi xadisun saxiix. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen ngëm yàllaam du mën a mat lu dul dafay sànni, dafay bàyyi ay bànneexu bakkanam, topp man Muhammad li ma indi. Allahu akbar. Ndeke ñun jullit ñi duñu mën a nekk jullit lu dul dañuy bàyyi suñuy bànneex, bàyyi suñuy bëgg-bëgg, bàyyi suñuy aada, bàyyi ci suñu cosaan, bàyyi lépp, topp li yonent Yàlla Muhammad indi. Hatta yakun hawaahu tabaan lima jitu bihi. Kenn ci ñun ndeke mbiram yi du mën a baax lu dul day sànni li mu yoroon, topp li yonent Yàlla Muhammad indi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, ndeke mbir yi du lu ñuy wax kese mbee, waaye ay jëf la. Lu tax? Ndax mbirum pas-pas la, mbirum pas-pas. Aaya hadis boobu, mbokk yi, dafa méngoo ak aaya alquran bi Yàlla di wax ci suratu Nisa aaya 65. Yàlla naan falaa wa rabbika laa yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Yàlla nee na giñ naa ci sa boroom yow Muhammad, falaa déedéet nanguwuma, wa rabbika giñ naa ci sa boroom yow Muhammad, ñii li ñuy wax du dëgg, laa yuminuun du ñu gëm Yàlla, xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum, yidul yow yaay nekk seen àttekat, yow yaay nekk seen juge, yow yaay nekk seen tribunal, ñuy àttewoo ci yow. Allahu akbar. Kon aaya bi dafa dëgëral xadiis bi. Yàlla nee na lépp lu ngeen def duma ko nangu lu dul da ngeen a àttewoo ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Aaya bi tamit ba tey beneen aaya di ko dëgëral ci suratul Ahzab aaya 36. Yàlla ne wa ma kaana li muminin wala mumina iza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara min amrihim wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan baida. Yàlla nee na warul jullit bu góor, warul jullit bu jigéen, Yàlla ku yonent dogal ba pare ñoom ñuy tànn naan oui mais alors ça va après. Déedéet. Iza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Su Yàlla dogalee ni lii la, lool la, amatoo looy tànn.
Neex na da ngay jël, metti na da ngay jël. Waaw, bu tàngee da ngay jël, bu seddee da ngay jël, ndax yow yaa ne ab jullit nga. Jullit nag Yàllaa ko yonent duñ ko traceel ba pare mu ñëw di ci xool lu muy def wala lu muy wax, lu muy def wala lu muy bàyyi. Aaya beneen du ko ñëw di ko dëgëral. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam te suratul qisas aaya 50, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'uuna ahwaahum. Suñ la wuyu siwul, bàyyiwuñu la ñu nekk ñëw ci li nga ne, wuyu si wuñ la, yëgal ne dañoo topp seeni bànneexi bakkan. Allahu akbar. Fa in lam yastajibu laka, yow yonent bi maa la yónni na nga woote, képp ku ko dégg lànk ba ñu ñëw, na nga yëg ne ay bànneexi bakkanam moo ko teree ñëw. Lii moom leer na nañ, ku bàyyiwul bidaa ñëw ci sunna, bàyyiwoo bokkaale ñëw ci tawxiid, bàyyiwoo say aaday maam, bàyyiwoo say cosaan, bàyyiwoo say meen, bàyyiwoo dara ñëw wuy si yonent bi, say bànneex moo la teree ñëw. Yow sa bànneex mooy sa Yàlla. Afara ayta man ittaxada ilaahahu hawa, yow sa bànneexi bakkan ngay jaamu waaye toppatoo Yàlla. Mbokk jullit yi, laa yakunu min ahli kamalil iman alwaajib alladi waadahu llahu ahlahu alayhi bi duxulil janna. Képp koo xam ne danga bañ a wuyu si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow de yëgal ne sa ngëm matut, sa ngëm dafa manqué, bokkoo ci ñi Yàlla wax ne tabaraka wa taala ñii ñoo ma wuyu si, ñii laay dugal aljanna, ñii laay muccal ci safara. Kon ndeke foog ñu bàyyi suñuy bànneexi bakkan, bàyyi suñuy bëgg-bëgg, nga topp li yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam indi. Su fekkente ne li nga bëgg dafa ànd ak li Yàlla bëgg ak li yonent bi bëgg, yow de gañe nga. Waaye bu fekkee ne yow say bëgg-bëgg dafa wuuteeg bëgg-bëggu Yàlla ak bëgg-bëggu yonent, nga bàyyi fi li Yàlla ak yonent wax, yëgal ne yow bokkoo ci nitu ngëm Yàlla yi. Lu tax bokkoo ci? Mooy danga lànk bàyyi say bànneexi bakkan ak say bëgg-bëgg wuy si Yàlla ak yonentam. Kon ixwatal iman, ndeke ngëm du ay waxi kese. Ngëm dafa war a indi ci nit changement, ci lépp daf ciy changer, ndax la mu gëm mooy tax mu soppeeku. Ngëm dafay changer bëgg-bëgg, ndax la mu gëm mooy tax bëgg-bëgg yi soppeeku. Ngëm dafay tax waxi doomu aadama sax, melokaanam sax dafay changer, ndax la mu gëm. Dañu amoon benn xale muy jàng ci jardin d'enfants école Imam Ali radiyallahu anhu. 24 décembre jot, ñu jàngal xale yi waru leen feetu 24 parce que 24 du sunu feet. Nekk xale bi jël na affaire bi ci xolam, ci këram, mu dem ñibbi fanaan jour 24, xëy suba Sénégal yëpp di feetu 24 décembre, 25 décembre, moom xale bi mu sangu, ñu solal ko ay yéreem, mu gàddu saakam boot ko, sac deux bi mu boot ko, mu génn ndeysaan, ñu ubbil ko buntu kër gi, muy dox jëm école. Bi mu ubbee buntu kër gi, bi yaay ji ubbee buntu kër gi ne ko Ibrahima demal ba ngoon nga ñëw, boo wàccee midi nga ñëw. Mag ñi ndeke ndeysaan ñi ngi ci kaw immeuble bi, ci terrasse bi, ci balcon bi taxaw di ko seetaan ak seen papa, ñoo ngi toog fajar gi jàkkaarloo bayaal bi. Comme ci buntu kër gi la génnee, romb tuuti rek waa balcon bi séen ko ak tuuti waayam ak gàttaayam ak saak bi mu boog jëm école.
Mag ñi nag ndeysaan di ko tooñ, comme ñoom ñoo ngi feetu, bokkul ak ñoom fu ñuy jàngee, ñoom ñoo ngi feetu, moom moo ngi jànge. Ñu naan ko wuu wuu Ibrahima amuleen feet, wuu wuu Ibrahima amuleen feet. Mu daal di tourné jàkkaarloog ñoom ne leen ñun jullit lañ. Mu yëkkati loxo yi ci kaw nag ndeysaan, bank ñaari loxo yi dóor ko ci asamaan si ne leen ñun jullit lañu. La ilaha illallah, ñun jullit lañu. Papa ji nee na baat boobu bi mu génnee ci dënnu xale bi, génn ci gémmiñ gi, xale bi ak ni mu ko yuuxoo ak ni mu ko defee ne ñun jullit lañ. Papa ji nee na tuuti ma ànd ak sées bi daanu ci suuf ak bal ci jóge ci kaw balcon bi daanu, ndax xale bi kàddoom bi kurpeñ la ma dóor ci sama dënn bi. Nee na sama bët yi taa, sama rongoñ tuuru, ma jóg ci sées bi ma toog, dugg ci sama biir néeg toog, génn sama musuwaar di joxe. Ma yëg ne xale bi am na ngëm, ndax jullit dafa war a sànni ay bëgg-bëggam, topp li Yàlla indeek li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi. Mbokk jullit yi, loolu mooy ngëm. Dafa la war a changer, du ay waxi kese. Ngëm ci lépp lu mu la fekk te du dëgg, daf la cee war a jële ci lépp nag. Nga fexe ba la ngay gëm te muy dëgg du wuuteeg say jëf. Mu ne fa haadihi sifatu ahlul iman al mutlaq, lii mooy melokaan way gëmi Yàlla yi, ñi nga xam ne Yàlla kese lañ gëm. Mu ne wa in kaana bi xilaafi zalik, bu fekkee dangaa wuuteeg yow li ngay wax, say bànneex nga topp ba pare bëgg a wéeru ci kaw yonent bi, loolu munta nekk. Aw fi baadi ahwaalihi aw akthariha, wala yenn ci melokaan rek nga jël, wala li ëpp dangaa coppati fii coppati fii, loolu du mun a nekk. Yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaffa, yéen ñi gëm Yàlla dugg leen ci diine ji lépp, amul ŋarale. Afa tuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad fama jazaau man yafalu zalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunia. Da ngeen a bëgg a jël lii bàyyi lii, képp koo def Yàlla nee na dinaa la toroxal ci àdduna, àllaaxira nag moo raw. Kon ndeke ngëm du ay waxi kese, ngëm du ay mébét, ngëm lu sax ci xol la, làmmiñ di ko wax, cër yi di ko jëfe. Loolu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne njaalookat jamono ji muy ngaaloo ngëmam teggeeku na ko, ndax bu gëmoon ne Yàllaa ngi koy gis du njaaloo. Sàcc jamono ja muy sàcc ngëmam teggeeku na ko, ndax bu gëmoon ne Yàllaa ngi koy gis du sàcc. Loolu moo tax mu ne ngëm moom mooy musal nit ci yooyu, nga yëg ne Yàllaa ngi lay gis, Yàllaa ngi ak yow, Yàlla moo ngi ànd ak yow. Kon am na yoo xam ne dinga ci rusa dugg, am na yoo xam ne dinga ko rusa wax. Képp koo xam ne dangaa nëbb wala nga làqatu wala am ci ndomba tànk boo yaakaar ne mën ngaa def yenn yoo xam ne wuute na ak li yonent bi indi, sa ngëm dafa manqué, sa ngëm matut, li ngay woote du dëgg. Foog nga am liberté, dàq yooyu yépp, libéré sa bopp, dese Yàllaa ko yonent. Bu neexee lool la, su mettee lool la, soo wéree lool la, boo feebaree lool la, Yàlla rek ak yonentam, leneen bokkut, keneen bokkut. Fa tahriru raqaba mu'mina. Mbokk yi, aaya yi wone ne mënuñu nekk ay jullit lu dañoo topp Yàlla ak yonent, kenn mënu ko jeexal, kenn mënu koo lim. Lii moo doon melokaanu ñu gëm Yàlla ñi démb, lii moo doon seenub yoon, ci lii la salaful umma nekkoon ak ay njiitam. Anna al iman qawlun wa amalun, jëf, ngëm wax la ak jëf.
Day yokk, day wàññeeku. La koy yokk mooy topp Yàlla, la koy wàññi mooy mooy Yàlla. Lii moo nekk ci téere Yàlla, lii moo nekk ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla tabaraka wa taala du sànq ngëm ay doomu aadama yoo xam ne Yàlla rek lañ gëm. Yàlla du sànq seenu ngëm. Wa ma kaana Allahu li yudia imaanakum, Yàlla nekkul kuy fowe seen ngëm di ko sànq, déedéet. Seeni julli ya ngeen defoon sax ca Baytul Maqdis, ndax Yàlla kese kese la woon, Yàlla nee na dinaa ko nangu. Mbokk jullit yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa doon laaj benn délégation bu Abdullahi Ibnu Qays, seen ngëm ñoom lan la? Mu ne atadruna mal iman billahi waxda, ndax xam ngeen lan mooy ngëm Yàlla kese kese? Mooy shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Mooy gëm Yàlla kese, seede ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam Yàllaa ko yónni. Mu ne lan mooy wane ne dalil buy wane ne ngëm day yokk? Anna al iman yazid. Mu ne wa yazdaadu allazina amanu imaana fa amma alladina amanu fa zaadathum imaana. Kon ngëm day yokk, ngëm day wàññeeku. Ngëm la koy yokk mooy jaamu Yàlla, la koy wàññi mooy mooy Yàlla. Lii mooy aqidatu salaf, ñu jiitu woon ne lii mooy seen pas-pas. Ngëm day yokk, day wàññeeku. Nit koo gis muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ngëmam day yokk. Koo gis muy yaafus ci jaamu Yàlla, ngëmam day wàññeeku. Mu ngi mel ne batterie oto rek, léeg-léeg nga xëy batterie bi palaa, oto bi lànk bañ a dem, foog ñu puus la. Yenn saa yi sax batterie bi dee, foog nga sànni batterie bi jëndiwaat bu bees. Xol noonu la mel. Boo ci chargé Yàlla ak yonent, xol ba ne keng. Boo leen ci génnee, xol ba dee. Yal nañ Yàlla dëgëral, yal na Yàlla def si ñun dégg topp, yal na Yàlla jéggal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.